Alhamdulillah allazi ba'atha Muhammadan rasulan bashiran wa nazira wa sirajan muniran da'iyan ila Allah wa mubashiran lil mu'minina bi rahmatillahi wa muhazziran an ma'siyatihi. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man amana bihi wa xaafa yawman sharruhu mustatiran wa sallama tasliman kasiran. Ñu sant suñu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xiirtal suñu bopp ragal Yàlla, di ko xiirtal mbooleem mbokki jullit yépp. Mbokk yi, nañ xam ne suñu Borom tabaraka wa taala daf noo defal ñun jaamam yi ab jant ak aw weer. Weer wi dañ ci defe ay calcul, ñu ne tey jii la ajjuma, 16 fan ci weeru rajab, ndey koor. Ñi xame weer yi, weer loolu, weer wa ne ca kaw asamaan moo tax ñu koy xàmmee. Mu defal nu ab jant boo xam ne mooy tax ñu xàmmee saison yi: lolli, automne, nawet, été, cooroon, printemps, noor, hiver. Muy ñeenti saison yoo xam ne ñoo composé at mi. Loolu jant bi mooy tax ñu koy ràññee di ko xam. Torkal mu def at mi mu nekk 12 weer. Suñu Borom wax na ci Alquran Karim ne li mu weer wi ca moom 12 lañ ci téere bu sell bi. Moo ko bind asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi. Nee na mu seppi ci 12 weer yooyu ñeenti weer yoo xam ne ay weer yu sell lañ, c'est des mois sacrés. Nee na bu leen ci tooñ seen bopp, bu leen ci tooñ seen moroom ci biir ñeenti weer yu sell yooyu. Ana lan mooy ñeenti weer yooyu? Mooy zul qaada di diggi tabaski, zul xijja di tabaski, muharram tamxarit ak rajab biñ toll nii di ndey koor. Kon ñeenti weer yooyu ñooy ñeenti weer yu sell yi nga xam ne sa borom da cee aaye ku tooñ boroomam ak ku tooñ moroomam. Ni ay weer yu sell sell. Arab yi sax daawuñ ci xeex, daawuñ ci xare. Weeru rajab nag ci leen toll tey la 16 wala 15. Mu bokk ci weer yu sell yi. Ñu ngi ci, Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, dugg nañ ci sax, Yàlla nañ ko àggale ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla yi ci def lépp ci weer. Nan ko teral moom weer woowu, ndax weer wu màggal la, suñu Borom tabaraka wa taala moo ko màggal ca balaa lislaam ñëw ak bi lislaam ñëwee, moom weeru ndey koor woowu. Ci weer wii di weeru ndey koor ci la suñu Borom tabaraka wa taala tukkiloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tukkum guddi ma. Mu jógee ca Makka, masjidul haram, dem masjidul aqsa, Jérusalem, guddi. Moom la ñu tudde Isra, muy voyage nocturne. Mi ngi amee woon ci 27 fan yi wala 20 guddi ak juróom-ñaar, al layla sabia wal ishrin, di le 27 rajab, ci la loolu amee woon, muy Isra ak Mi'raj. Isra mooy tukkum guddi ma, Mi'raj mooy jógee Jérusalem yéeg jëm ca kaw asamaan. Loolu mooy Mi'raj. Isra tukkum guddi, voyage nocturne. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bon, suñu Borom moo ko invité woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tolloo nag 27 rajab. Kii sax ñu ngi wax ne Sëriñ Fallu, Alxaaji Sëriñ Fallu, ci la gane woon àdduna, muy le 27 rajab. Moom la suñu mbokk mburu yi di def Kazu Rajab, mooy 27 rajab. Waaw, ñu koy màggal. Mu tombé woon nag 27 boobu, lu bari am ci, mu nekk date boo xam ne bu am solo la ci lislaam, taarixu lislaam.
Taarixul islam 27 Rajab di Kazu Rajab am na ci solo lool. Lu tax? Suñu Borom tabaraka wa taala moo invité Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teral ko, won ko ay kéemtaan yu bëri, farataal ci xeetam wa julli yu juróom. Kon mooy anniversaire julli Kazu Rajab, 27 Rajab. Tubaarkalla. Suñu Borom délimité waxtu julli yi, ni julli suba, julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli timis, julli gee, muy juróom bi mu farataal ko ci julli yi. Wax leen ñu sàmmonteeg julli yooyu, sàmmonteeg joxe julli yooyu ca waxtu wa, ca jàkka ya ak ca mbooloo. Sàmmonteeg julli yi ca waxtu wa, ca jàkka ja, ca mbooloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal al umma. Julli moomu nag mooy buum gi la lënkale ak sa borom, yow jullit. Julli gu nangu day tere ñaaw téef ak njombe. Sa julli ba nangoo, munoo faa jóge di def ay ñaaw téef wala ngay def ay njombe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn hadiisu qudsi mu ne jullit bi dana dem di bëri lu muy julli, di bëri lu muy naafila, muy loo xam ne li ma farataal ci moom, moom laa gën a bëgg man borom bi tabaaraka wa taala. Mu ne dana ca dem ci julli ya ak naafila ba nga xam ne bii man maa ko soppal sama bopp, man Yàlla. Te bu ma ko soppee bëgg ko, duutu gis lu may man, duutu dégg lu may man. Loxoom bi duutu ci def lu may lu ma gërëm. Tànkam bi duutu ci def wala mu du ci dox lu may lu ma gërëm. Mu ne kooku dana dem ba lu ma laaj rek ma may ko ko. Yàlla ay wax de, bu ma jéggaloo ma jéggal ko. Ah, moo tax ñun ñooñu, moo tax suñu mag ñu baax ñi, boo leen daa gis ñu nga yore seen kurus, ñu nga yore seen ab der, du tàggaloo mukk ak njàpp, julli rek, nafila rek. Moo tax Yàlla may leen martaba boobu, martabaam ñaan mu nangu. Moo tax nit ñi daa daw di leen topp, di dem di ñaanu ci ñoom. Mais race boobu nag bëreetul léegi de. Mag ña, waaw, race boobu néew na léegi, néew na, bëgguñu woon dara. Xoolal rek suñu mag ñu baax ñi, koo gis ma nga tuuti bay bëgg a dee, daanaka duñ lekk. Waaw, laaxi bisaab, laaxi daqaar, yooyu lañ doon lekk. Béy wuñ fi dara, dajale alal, déedéet, du sax ñoom bëgguñu loolu, bëgguñu alal. Mag ñu baax ñi, maam El Hadj Malick, maam Cheikh Ahmad Bamba, kilifa yu baax yi, Ñaseen, Limaamu, mag ñaangu, tabaarkalla, macha Allah, yal na Yàlla taas ñu seen barke, jaahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax seen ak ñaan, macha Allah, ñoo ko liggéeyal fa Yàlla mu may leen martaba boobu. Mbokk yi, nan góorgóorlu ci farlu ci julli, di ko joxe naka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ndax julli googu nag mooy làmp bi ñuy neeral yowmal qiyaamati, moo ñuy sowe yowmal qiyaamati, julli googu ñuy julli. Moo tax Yonent bi melal ko julli yu juróom comme ak dex goo xam ne daa jaar sa buntu kër, bët bu set nga sangu ci juróomi yoon, ndax da nga tilim? Déedéet. Bët bu set nga dugg ci dex gi sangu juróomi yoon, doo mas a tilim. Bon, julli juróom day faxas say bàkkaar ba mu set wecc. Tabarkalla. Waaye nit ñi nag daanaka léegi dafa mel ni xaw nañ koo sàggane moom julli de. Lu métti la. Waaye dañoo xamul ne suñu Borom day tabaraka wa taala tëkku na ak mbugal mu saf ñi nga xam ne dañuy sàggane julli ci ay aaya yu bari nag. Mu ne dana am ay génération yoo xam ne danañ ñëw, Bu ñëwee dañuy sàggane julli, topp seen bakkan rek. Waaw, nee na ñooñu de, ah, bu deful ndànk dinañ dóor seen loxo ci ëkk de, lu dul ku tuub te gëm te jëf-jëf bu baax. Waaw, léegi nit ñi daanaka noonu la fi nekk nii. Nit ñi day xëy sol saw dàll, takk ba mu teen, costume ba mu dëgër. Boo xëyee, bu deful ndànk, bala ngaa julliwaat da ngay ñëwaat ci kër gi. C'est grave. Tisbaar ak takkusaan ak daanaka timis, boo deful ndànk doo ko fa julli. Ñoo xam ne seen bëri yo xalaat bi sax julli. Ngay daw rek di topp loo xam ne doo ko jot mukk, mu ngi mel ni kéwél koy dàq ci àll bi rek. Ah, borom day avertir nañu de, nan wattu. Wutal ab sa jaade fa ngay liggéeyee nga di fa julli. Bu heure bi jotee nga julli, ça te prend 5 minutes. Boo paree dellu sa liggéey, du la yàqal dara. Macha Allah. Mbokk yi, borom bi nee na: fa waylun lil musallina alladina hum an salatihim saahun. Mu ne ñeel na moom toroxtaane, mbugal ñi nga xam ne bu ñu julli dañuy sàggane seen ak julli, ca suratu Maa'un. Mu waxaat ba tey moom borom bi tabaraka wa taala ne: yaa ayyuha allazina amanu la tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruun, ca munaafiquun. Mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, nga la wutam alal mi ak mbirum doom yi, toppatoo yi, bu mu leen këf ba ngeen sàggane seen julli, ngeen sàggane seen borom tabaraka wa taala. Nee na ku ko defee perte nga. Yàlla musal na ci loolu. Mu waxaat ba tey moom borom bi, di wax rek di xiirtal nit ñi ci fonk julli. Am gaa yoo xam ne dañoo sàggane woon julli ba nekkee àdduna, ñu tàbbal leen safaraw saqar. Ñu romb leen fa ne leen: waaw, maa salakakum fi saqar? Qaalu lam nakun minal musallin, ca Mudassir. Waaw, yéen lu ngeen def ci safara wi? Ah, ñun de dañoo sàggane woon julli, daawuñ julli. Na Yàlla musal. Qaala sallallahu alayhi wa sallam: inna awwala ma yuxaasibu bihi al abdu yawma alqiyaama. Nee na bu yawmal qiyaama, li ñu njëkk a xool, li ñu njëkk a audité ci li nga def, ñun ñëpp luñ def danañ ko audité bu yawmal qiyaama. Dañ xool li ñuy def, danañ ko seet de. Wallaahi, wallaahi, danañ ko seet. Te dara jaru ko fi nag, ndax lu mu mën a doon c'est éphémère. Moo xam bànneex la, moo xam am koom-koom la. 80 ans, 85 ans, boo ko dundee, yow dootoo bëgg dara, même milliard bu la ko joxoon it, zéro. Kon nañ xool li ñu def te góorgóorlu tënku ci suñu diine. Bu keroogee li ñuy njëkk a xool mooy diine, mooy julli. Tabarkalla. Mu ne bu julli ga jegee, ñu ne ah, waaye jarul ñuy continuer di auditer de, jaru ko, li ci des day baax. Nee na bu ñu xoolee julli ga jegul nag, ñu ne ay ba tey jarul ñuy continuer, kii daal yóbbu leen saxar, yóbbu leen safara rek, perte. Kon julli mooy paramètre bi nga xam ne mooy mesurer lépp. Mbokk yi, nañ góorgóorlu ci julli, nañ góorgóorlu ci fonk suñ julli. Yal na Yàlla musal ñu julli goo xam ne Yàlla nanguwu ko, julli goo xam ne boo fa jógee jàngat nuur ca lu bon ak lu ñaaw. Boobu julli, yal na Yàlla musal ñu ci. Yal na suñ borom boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy saxal julli. Macha Allah, Yàlla boole na ci ñi nga xam ne dañuy dundal jàkka yi, te mooy néegi borom bi tabaraka wa taala. Dundal ko ci wàll bu nekk, teew fa ak joxe fa. Macha Allah, yal na Yàlla defal noonu tawfiix, te Yàlla defal nu jàmm ci réew mi, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana ij'alna min muqimi salat wa min dhurriyyatina waj'alna min ummari buyutika hissan wa ma'nan waqbal minna salih al-amal waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wazkuru llaha yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la zikrullahi akbar